Lépp ci loogi la rek.
Ñu bàyyi ko ak Alaaji Sanjoogu Mbeng.
Jërëjëf Ajaratu Betty Mbow. Tey xalam gi ñëwul.
Dañ ko lan?
Dañ koo supprimer. Xaw ma ban technicien ko supprimer, waaye bu yeboo mu xam ni moom ci jëmmi boppam danañ ko supprimer.
Lekk na ci Ëpp naa def.
Jërëjëf Ajaratu Betty Mbow. Delsi nañu ak yéen ci rubrique bu mag bi nga xam ni moom la ñuy wax pajum cosaan. Ñu ciy ànd ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Tey di bisu dog yi nga xam ni moo war a jëm ci magistrat yi, muy missile yi nga xamante ni di fàttali gars yi nañ préparé bic yi ak fooy yi, parce que Cheikh Bara daa indiwaale ay missile yi nga xam ni moom la fi junjoon, muy dog yi nga xam ni moom la ñu war a dogal magistrat ñi jub na seen xel dal, ña dëng la bëgg a jubbanti. Ñu war a waxtaan tamit ci wàllu actualité campagne bi, waaye itam dinañ waxtaanee après campagne ak loolu yëpp incha allah dina ci dugg, ak tamit mbirum François Kabou mi nga xamante ni bii la Mancabou mi nga xamante ni bii génn na àddina. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñu ngi lay nuyuwaat.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Fala taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ahyunin jasaan bi ma kaanu yaxmaluun. Maa ngi lay fay Alaaji Sa Njoogu, di nuyu ñu bokkal plateau bi, di nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général de Mourides, di ko ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala mu yokk aw fanam te gën a wéral ay cëram, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Moustapha suñu wasila, di nuyu soxna May Mbàkke bintu Cheikh Sidi Maxtaar, di nuyu Serigne Mouda Aïssa Mbàkke mu Cheikh Sidi Maxtaar, Serigne Habib Diop ak Serigne Abdou Samad, Serigne Jili, Serigne Xaadim Mbàkke, ñoom ñëpp njabootu Cheikh Sidi Maxtaar gépp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu Cheikh Abdourahmane Mbàkke bu Cheikh Abdoul Aziz Baara, di nuyu sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Abdou Aziz Baara, muy sëñ Abdou Karim Mbàkke Baari, di wax ñëpp rek ne leen tey ma nga foofu ca New York, moom sëñ Abdou Karim Mbàkke agsi na foofu tey léegi rek, ñu ngi ma koy yëgal. Di nuyu Fallou Fall bu Bilbao di CP international, di nuyu képp ku ñuy seetaan daal ci biir réew mi, di nuyu Moulay Hassis Guèye tamit ak maître Maam Adama Guèye.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Defe naa ni semaine bii ñu génn taxaw nañ fi jàngat li nga xam ni moom la ñuy wax campagne électorale bi. Mu loo woon lool ci jamono jooju ginnaaw bi ñu jógee ci tabaski gi. Bi la yoon nag mu mel ni campagne bi xumb na, ndax wa ilaa am nañu xumbule lool, waaye it am nañu géele lool. Loolu nag moom mooy li nga xamante ni bii Sénégal gis nañ ko.
Waaw.
Mais Cheikh Bara, après ginnaaw bi nga xam ne gars yi def nañ une semaine ba deuxième semaine, noo jàngatee li nga xam ni moom la ñuy wax campagne bi ci jamono ji ñu toll nii?
Waaw, campagne bi de, àjjuma ji jàll dañ doon wax naan ndax ci campagne lañ nekk wala nekkuñu ci.
Waaw, alxames.
Parce que daf ne woon alxames ji jàll, parce que daf ne woon tekk. Daanaka benn candidat rek moo nekkoon ci terrain bi dëgg-dëgg di dawal, mooy soxna Mimi Touré. Di wër, commencé woon daal di def ay mobilisation, donte sax xawoon naa des tuuti, parce que da ngay xam ne ni mu ko sëse ci julli gi da ko forcer rek def ko. Mais du nit ñi duñ tal loolu 100%. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, semaine bii ñu génn moom gis nañ waa Yewwi Askan Wi dal di ñëw sóobu ci làng gi. Sóobu googu nag dafa bari ay mbir yu ci nekk yoo xam ne mënees na koo seetlu. Parce que élection yi ci jëmmi boppam moo bari lu spécial ci élection yi. Élection yi man laa mës a gis daanaka élection yoo xam ne ñëw na bañ tàmbalee campagne ba daanaka yegsi nañ ci bis bi, déggoo fenn fu ñu tuddee baatub sondage.
Waaw. Sondage.
Waaw, déggagut nga ko, maanaam 6 weer yi dégg nga diggante ñaari élection yi, dégg nga fenn fu ñu ne sondage am na, diwee gañe wala diw du gañe.
Déedéet.
Bu sondage amut, lu tax amut? Bu sondage amee, lu tax résultat yi sénégalais yi jotuñu ci? Lan moo xew? Man loolu lu spécial la, parce que ay élection mosaan jot, da ngay gis sondage fii, sondage fii, état bee raw diwa ciy topp liig laa wala diway raw diw, temps yi diwa rawoon, temps yi diwa ñëw ba ci local yi jàll. Loolu da doon am. Ñu jékki-jékki sondage yi na fes taman wóor na ma ne état baa ngi koy def. Lan lay gis ci sondage yi ba ne tekk ak moom? Loolu lu spécial la ci élection yi.
Jàngat la.
Élection yi tamit am na ci leneen lu spécial loo xam ne waa Yewwi dañ koo def réussir ko.
Muy laat?
Mooy Antoine Félix Diome dafa ñëw di leen xeex. Xool ñi gën ci biir liste bi, mu jàpp ne ñii Su ma leen, mi ngi mel ne nit ñu bari rek nga dóor leen lacrymogène, da ngay def, da nga leen disperser, da nga leen disperser.
Waaw.
Mu ne gars yi seen coalition bu jekk bi, su ma ci dóoree lacrymogène bi rek dinaa leen disperser. Mu daal di ñëw daan na leen léegi seen liste nationale bi du jàll.
Waaw.
Jàppoon na ne léegi nag loolu mooy tax Ousmane Sonko ànd dem jaar ne waa PUR jaar na le gars yi bàyyi daal. Diggante boobu ñu fi jéem a forcer yeneen i nit ñoo xamante ne balaa ñu leen a miinal dëkk bi rek élection yi yegg si.
Waaw.
Mais dafa mel ne waa Yewwi dafa am dañoo def politique bu garaaw boo xam ne kenn ñu bari seetluwuñ ko, mooy dafa mel ne comme li ñu naan comme si que rien n'était la xaw ma.
Comme si rien n'était.
Comme si rien n'était, maanaam dafa mel ne maanaam dogalu Antoine beeg ay liste nationale, liste suppléant yi la ñuy demee ak yooyu dañ ko supprimer.
Loolu amatu.
Waxuñu jëm ci, xalaatuñ ci, maanaam amul benn jeexital bu mu leen def. Dañoo dem comme si que rek seen liste nationale bi lañ validé.
Waaw, waaw. Waaw.
Loolu nag la moo bett gars yi. Voilà, boole koog nag maanaam koo xam ne kenn mënta takk mbiram.
Waaw. Muy kan?
Mooy Ousmane Sonko.
Alda.
Ousmane Sonko maanaam duggam ci élection yi dafa am lu mu def lu baree baree bari. Voilà, boo xoolee waa état bi dañoo perte contrôle.
Lu mel na.
Maanaam tiit nañ nag vraiment, parce que Sonko mbooloo mi muy jóg di génn.
Waaw.
Loolu moom tiital na ku ne.
Waaw waaw.
Waaw, parce que tamit ba ci local yi jàll, Sonko bi muy mitin ak di campagne maanaam demeewul woon nii.
Waaw. Déedéet, waaw.
Diggante 6 mois yi cote popularité am yéegaat na fi yéeg goo xam ne dafa mel ne tere gi ñu ko doon tere mu julli ji.
Waaw.
Dafa mel ne daje gi mu daje woon ak Séné, maanaam mooy marche bi mu woote woon ci pala, mooy marche bu ngand ba.
Waaw.
Ak niñ naan Ousmane Sonko dafa bëgg a taal réew mi, rebelle, ak maanaam yooyu ñu ko wutal yëpp ndombay tànk yooyu, daa mel ne daal loolu moom daa mujj nekk bayre mu sangoo ko. Maanaam loolu la nuru moom. Parce que nit ñi dañ ko gën a bëgg.
Waaw.
Te façon biñ koy toppee tamit maanaam boo ko xoolee. Xam nga man mbooloom politique moom damay xool li may njëkk a xool.
Waaw.
Mooy bu mbooloo mi nuroo, buñ dee 100 nit, jàppal ne 10 nga am. Mooy 10 ñi leen fi indi rek ñoom nga am moom.
Waaw.
Comprendre nga li ma la wax bu baax?
Waaw, waaw, waaw.
Maanaam mbooloo moo xam ne ñëpp dañoo soli tiset toog.
Waaw, dañoo sol tiset, waaw.
Maanaam 10 nit dong nga fay. 10 nit ñooñu ñoo fayaat 100 nit ñi ñu ñëw.
Waaw.
Maanaam xamuñu la, lijjantiwuñ la, dañ lay solal tiset bi, boo yeexee sax bu tàngee ñu futti ko teg fee.
Waaw.
Mais gis nga mbooloo moo gis mu ful bi kenn ku nekk nga seen ci tenue mécanicien, seen ci ko yorob xaftaan, seen ci borom musóor, seen maanaam nga xam ne doo gis ñaar ñu nuróole mbubb.
Caaya kii wa. Waaw. Waaw.
Da ngay xam ne ñii waxtaanee wuñ dikk gi.
Waaw.
Maanaam kenn ku nekk daa yëg lim yëg rek ñëw. Moo tax mbooloo mu maanaam bu 10 nekkee ci Ousmane Sonko, 10 nekk ci Mimi Touré, jàppal ne Mimi ñaar la am.
Waaw.
Ousmane Sonko 10 yooyu fukk ma.
D'accord.
Noonu la demee, parce que Mimi ñaar la am, mooy ñaari maire la xam.
Fukk yi fukk ma.
Téléphone leen ne leen maa ngi ñëw, maa ngi ñëw yoro fulla.
Waaw.
Léegi ñu ne ko wéef ñu, wéef ñu, wéef ñu 200 000. Mu wéefal.
KP, KP ñu. KP.
Waa KP mu gaaw KP leen.
KP ñu, waaw, KP ñu, waaw.
Bi mu leen KP gars yi jël ko se ñëw ci diggante bi, ñëw ci xartum, jënd ci kap, jënd ci di set, séddale ko jigéen ñi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Fekkee dëkk bi ñaari nit dong nga fi am.
Dëgg la.
Waaw, nuróo la mi nag mën naa bëri loolu tëgg, waaye ñaar nga fi am.
Waaw.
Loolu dafa am ci élection yi. Bi ci desit mooy bi Ousmane Sonko sooboo ci biir élection yi, gis nañ lu mel ne Géejawaay.
Waaw.
Ahmed Aïdara, biñ ne suba la élection yi, biñ ne suba la Sonko di ñëw, dafa jote ak Racine Talla.
Waaw waaw.
Dama gëm ne nag ñoom Racine Talla ak ñoom nu mu tuddati, mooy kooku gaynde googu ne Jóob la sant. Lat Jóob, man gaynde xaw ma jàmbaar jàmbaar ju sant Jóob mosuma koo gis.
Lat Diop, gaynde gu sant Diop moom gisaguñ ko. Waaw, gaynde Diop moom amut.
Léegi nag ñoom damaa jàpp ne dañ doon jéem a napp Sonko.
Waaw. Gaynde Diop amut.
Mooy dañoo bàyyi bañ ne suba la Sonko di ñëw Géejawaay, ñu commencé lottal Ahmed Aïdara. Kon Ahmed Sonko danaan ah, su ma demee te ma fekk fa Lat Diop, parce que ñoom dañ may waajal.
Waaw.
Waaye bi Sonko duggee, man yaakaar naa Lat Diop damaa def daa toxu ba Sonko ñëw mu doog a ñëw, ndax gisuma ko.
Dafa daw.
Mais dafa am lu amaat Tiwaawan loo xam ne mën naa ko lëkkale ak li am ci kii bi, li amoon Géejawaay.
Li am Tiwaawan muy lan?
Mooy li am Tiwaawan mooy dañoo jox Sonko micro RTS, mu ne micro bi jël ko tegal ma ko nee. Loolu nag man damaa jàpp ne ak xiir la gum jël caw ko ci nelu Racine Talla bi. Parce que Racine bi mu paree, Racine doo nga doon patamti ko moom.
Racine Talla. Waaw waaw.
Gaaw bindi kii di tontu naan na ma xamut. Fekk maanaam xeex xeexub Géejawaay ba la Sonko yegg léegi Tiwaawan. Man gis-gis boobu laa ci am.
Kurpañ ba la ko dóor ca Tiwaawan.
Waaw. Donte nag Sonko moom, ku naan ko maanaam waru teg micro RTS, kooku moom damaa yaakaar ne buñ paree am nga place dalal xel.
Waaw. Lu tax?
Parce que télé boo xam ne dañ laa bañ ba yegg ci ku la fa tudd, ñu dàq ko.
Waaw.
Am na ñu nekk frigo ci RTS.
Waaw.
Maanaam dañoo tudd Sonko ci antenne bi. Bi ci mujj gën cee marqué mooy bi ñu jëlee Coupe d'Afrique bi.
Waaw.
Ousmane Sonko bind ab lettre Macky Sall, Adi Wade toog ci télé bi daal ne waaw, Sénégal ñëpp benn bopp la. Ousmane Sonko, président Sonko bind na lettre président Wade di ko félicité ci ndam li.
Président Sall.
Rek Mbaye Ndiaye seetaan ko, daan ne allo, daan ne ko kii Adi Wade Mbaye Ndiaye ko boole ne Adi Wade ma nga ca télé ba.
Mbaye Ndiaye mooy boole.
Adi Wade nga ca télé ba di tudd Sonko.
Tudd na Sonko.
Ma ngi koy tudd.
Tuddati na ko.
Rek ñu daal di koy dàq. Loolu maanaam nit télé boo xam ne dañuy doogu ci ku la fa tudd ñu dàq ko.
Waaw.
Ah, wax dëgg Yàlla, ñoom itam nag war nañoo am ki kooku war naa am fayda. Man bu doon mën a man bone bi lay ñoddi xotti ko.
Xotti ba.
Waaw.
Ah, boobaa day est-ce que du tooñ?
Waaw, tooñ tooñ rek, tooñ tooñ a koy fay, parce que yow nan nga mën a nekkee ci dëkk bi?
Waaw.
Buñ la tuddee ci télé, tudd rek saw tur, ku ko tudd ci RTS ñu dàq ko.
Waaw.
Ba noppi nag RTS moom bëgg a ñëwaat jëlum micro naan la am waxal ma fii. Loolu mënta nekk. Te maanaam ñoom Yàlla da leen a nattu mooy far force danañ topp ci ful bi di daw. Ndax ay candidat lañ.
Waaw.
Il faut RTS même bi ñu sànnee micro bi, ndeysaan, day for micro bi rek toppaat ci.
Ndeysaan.
Parce que tey loi moo ko tënk. Maanaam mënta kii. Loolu dafa am ci élection yi. Léegi nag bu ma xoolee nag léegi entièrement candidat yi.
Waaw.
Mimi Touré bi mu jógee moom day xool fi mu gën a nooylee. Mu jëm fa. Mooy Linguère ca Aly Ngouille, Louga ca Moustapha Diop, Ndar ca Mansour Faye.
Waaw.
Maanaam yooyu la natt moom. Mooy fi ruq yi nga xam ne ruq yu sedd yi daal la njëkk a jël.
Waaw.
Mais ruq yi nga xamante ne daa nar a tàng ci moom. Boo xoolee yëpp bu Casamance daal dem na fa. Te bu weesoo Bignona daanaka amaatul feneen ci yi nga xam ne wóor na ko ne fii du seefam mu dem fa. Ousmane Sonko nag bi mu jógee maanaam day dem ci zone yi nga xam ne moom wóor na ko ne du sonam. Parce que boo xoolee Thiès dem na fa. Thiès donte ñetti maires yi ñoo ko gañe, mais département bi Thiès daal nii lay def.
Day balo.
Boo xoolee Mbour gañewu ko. Fatick gañewu ko.
Waaw.
Ah, nga dem Kaolack gañewu ko woon. Nga dem Kaffrine gañewu ko. Maanaam noonu nga koy toppee. Ba ci Matam gi mu jëm nii tey jii gañewu ko. Moom dafa xool zone yi nga xam ne fi la gën a faible mu dem fa. Léegi nag Mimi Touré fi mu gën a foore moom bi mu fa demee amuti nit. Sonko fi mu gën a faible bi mu fa demee am nay nit. Waaw, léegi nag bu ñu doon natt élection yii ci maanaam ci campagne bi moom.
Waaw.
Maanaam dañ naan Sonko day gagné élection yi bu fekkee ci campagne lañ koy teg.
Waaw.
Dégg nga, léegi nag nga xool tamit biir Benno Bokk Yaakaar. Bu dul Mimi Touré.
Waaw.
Bu dul Mimi Touré gisuma keneen ku fay dajale ay nit.
Biir Benno Yaakaar.
Gisuma ko. Daanaka Aline Ndoye.
Waaw.
Moom dama koy xool ba yàgg ma ne Aline dafa sawar rek, waaye mënoon naa wax safoor si li mu leen di wax te wàññiku. Ndax moom daanaka ay safooram dong lay àndal. Yor micro bi di wax li muy wax.
Alioune Ndoye yërëm naa ko.
Ah, boo xoolee daanaka dañoo am problème mu mobiliser.
Cere Fall moom mi ngi mobiliser.
Man nag wax dëgg Yàlla ab communiqué am daal laa mujjee gis bu yàgg. Maam man naa yaakaar ne énergie bi mu yor, essence bi mu yoroon da koo daw avant élection yi. Mais ta Bamba politicien la. Bamba bu defee sondage xam ne Médina danañ ko fa dóor dóor yu rëy.
Waaw.
Day teel a fatu ji ne maa jugut.
Waaw.
Waaw, te danaa la wax dara, gis nga Médina. Maanaam Bamba Fall bureau de vote bi muy wotee.
Waaw.
Baal bañ joxe résultat yi. Médina du yomb ci Bamba tey.
Medina mer na.
Waaw, loolu bu ko xamee rek day daw fatu ji. Gis nga am na tamit yu rafet yu am ci kii mooy ay Abdou Mbow ak ñoom Birame Souleye bi ñu dajee saafonte, yooyu yëpp daf ci am. Donte tamit am na lu nga xam ne am na mooy ku mel ne nu mu tuddati Babacar Diop.
Waaw.
Kooku man damay wax ne Yewwi Askan Wi ñoom ñoo war a wut sappoor.
Ñoo war a wut sapeur.
Waaw.
Pour lan ba lu tàkk?
Sappoor dafa war a am ci kër gu nekk. Wala loolu mooy xonq yooyu ñuy wékk yi fay lakk gi.
Waaw.
Daa war a am ci kër. Babacar Diop lu la waay mën a wax. Du fen, du sàcc, te boroom xam-xam la. Voilà, mer na, mais voilà, balaa ñoo woon a dem Thiès, dañoo waroon a yebal ku fa jiitu ci. Loolu rôlu Khalifa Sall la wala Habib Sy.
Waaw.
Jiitu ji wax ak ñoom, defar terrain bi ñu doog a ñëw. Mais bu fekkee dafa am ñu frustré wu nga ñëw day indi yii. Dégg nga, man damay wax ne ku mel ne Babacar Diop, ku mel ne Bougane, Khalifa Sall dafa war a dem jëli leen.
Bougane.
Waaw, parce que Bougane Non, Bougane pour le moment.
Kat boo ñëwee doo ko fa fekk.
Bougane pour le moment. Li amatul dara lu muy xaar. Maanaam candidat la woon boo xam ne dafa amoon yaakaar ci ay mbiram. Yàlla dogal na li mu doon xaar amul, mais volonté wu opposé wu mi ngi ak moom. Te Bougane lu mu néew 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 amoon na 200 000 voix ci Gëm sa bopp ci élection yi ñu génn.
Élection yi ñu Mais bii ñu génn gaa am yëpp dem nañ.
Yi ñu génn nii. Waaw, mais bu ñu demee tamit, même bu ñu demee, même bu fekkee 100 000 voix la. Kooku mën naa fal ñaari député. Mais bul bàyyi force bu toll ne Bougane.
Muy taxawaalu. Am nay oto, am na weccet, am nay militant, mais nga jël ko bu ko bàyyi.
Waaw. Am na essence.
Te loolu Bougane il est temps, maanaam amul sens ñu naan non, du ci moom, du ci moom.
Waaw. Ah, est-ce que du ci moom tamit, c'est pas parce que moom fortànk lay defar.
Bougane moom fi mu ne nii, Bougane moom actuellement li muy def nii, maanaam volonté opposé wu Macky Sall rek la am, amul ci lu mu ciy nekk. Bu dee ñoom Sonko am nañ seeni nit yu nekk ci biir kii yi, biir liste yi, nekk ci biir département yi war a falu. Mais Bougane amul nit ci liste, amul nit ci département, te ba tey mi ngi continuer di jël alalam di xeex.
Waaw.
Kooku nag même bu doon benn Bougane ngay jëli, li gën a nekk intelligent mooy nga jëli ko andi ko mu ànd bokk ak yow ci xeex bi.
Waaw.
Loolu moom pour le moment loolu la laaj, dégg nga.
D'accord.
Te loolu Khalifa Sall moo ko war a def, parce que politique amul xeebaate, amul ay problème politique da lay féete ginnaaw rek. Bu ngeen jotee, bu ngeen ko passé rek, passé ngeen ko, li ci kanam rek la ñuy lijjanti.
D'accord.
Te il faut ñoom jëli ko. Loolu man loolu laa gis. Léegi nag élection yii ñu jëm nag dafa nekk élection yu spéciale.
Waaw. Ci naka?
Li ko spécialal mooy
Waaw.
maanaam élection depuis 1963 ba léegi, élection yi moo gën a xeeñ cohabitation, te boo moo gën a jege am cohabitation. Te Macky Sall, man damay xalaat naan est-ce que bëgg naa gagner élection yi wala bëggu koo gagner.
Lu tax nga wax lool?
2019 Macky Sall dafa toog daan ne bu ngeen ma falaatee bii mooy sama dernier mandat, du ma toogaat.
Waaw.
Te pourtant bi mu koy wax gëmu ko.
Gëmu ko. Lu tax?
Waaw, xamoon na ne dañuy nax, waaye dañu koo naxe woon ngir ñu may ko deuxième mandat. Léegi la moo tax loolu Macky Sall defaloon deuxième mandat bi, maanaam nangu lu ko élection yi, pour lan mënuñoo naxaat pour ñu jox ko ensemble bi après mën a nax naa leen.
Waaw.
Mais le fait que mu taxaw waxul dara, léegi troisième mandat bi ak élection yi dañoo dugalante.
Waaw. Waaw.
Képp ku d'accord ci troisième mandat Macky Sall doo ko wateel.
Waaw.
Loolu mooy dëgg. Te ba pare gaayam yi di def yëfi dof yoo xam ne kenn xamu nu mu mel. Barki démb Amadou Hott gis naa ko mu ne nañ jàpp, nañ jox Macky Sall ensemble bi pour mu àggale plan Sénégal émergent. Plan Sénégal émergent 2035 lay yam. Kon ñoom nëbbatuwuñ, làqatuwuñ ci ne dañuy bëgg a imposer nit ñi troisième mandat. Gis naa Thérèse Diouf ak maire Malicounda bi, ku ci nekk daat nañ ñoom li ñëpp di bañ a wax dinañ ko wax, mooy dañuy laajal Macky Sall troisième mandat.
Waaw.
Gis naa nag nu mu tuddati, ku bëgg jàmm ki rek, Maodo Malick Mbaye ndeysaan daat ne ñooñu waxu dof lañ wax.
Waaw.
Ma ne ko waaye waxu dof ku ko waxal dof mu jël. Bu ma nekkoon ci plateau ba loolu laa koy tont. Ma ne ko Maodo, waxu dof kat ku ko waxal dof mu jël. Waxu dof nit lay metti, waaye dof bu toog ba jeexal ne daay continuer, ki taxaw di ko waxal waxi dof kooku lay déglu. Ah, xam nga waaw.
Cheikh Bara.
Léegi noonu la demee.
Waaw.
Troisième mandat bii ñu jël lëkkale ko ak élection législative yii, jàpp naa ne bépp sénégalais bu sain, bu conscient, bu bañee troisième mandat du jël kartam di wateel APR.
Waaw. Waaw. D'accord.
Man de loolu laa gëm, parce que wateel Macky Sall mooy da nga koy jox ne ko léegi nit ñi am nañ ci yow, maanaam léegi nit ñi bëgg nañ la, maanaam may ko fit.
Waaw. Góol
Mi ngi mel ne nga fekk fetal gu amuti bal, nga dem jël ay bal teg ci wet gi, day jël rek sar sa tiire. Maanaam wateel Macky Sall mi ngi mel ne Macky Sall xottu fetal la yor, ku ko wateel rek yaa ko joxe bal pour mu tiire.
Waaw. Yaa ko jox bal.
Léegi nag loolu problème la boo xam ne dina leen indi jafe-jafe. Bi ci des mooy li feeñ ci campagne bi te kenn mënu koo nëbb, mooy man wat sanction dina am, parce que Mimi Touré waa Bennoo ñu bari dañ koy saboté.
Mooy lan? Ah bon?
Waaw, oui, ba ci Dakar gi Alioune Ndoye jiite gi mu jiite liste Dakar, waa APR yi ànduñu ci. Dañ ne lu toll ne capital, te wax nañ dëgg nag, parce que Alioune Ndoye su demee bay jiite tey ba ñu jëloon Abdou Karim Fofana, mais mën naa nekk place Alioune Ndoye, Sahara Iyane Thiam, Cheikh Bocoum mën nañ ko nekk, mais lu toll ne capital benn parti warut a jël benn koo xamante ne sa allié rek la nga di ko ko jox, parce que ñi nga gën a baax la da nga leen war a installer fii ci.
Waaw. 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 Waaw, nga jox ko ko. Est-ce que du dañoo amatul yaakaar ci Ndakaaru?
Mais ñu jël Abdou Karim Fofana, Abdou Karim Fofana am na discours, bëgg na, da ngay xam ne kii am na ambition, nañ ko jël jox ko ko. Mais nga jël kii, même bu fekkente ne ñoom xam nga dañuy wut kuñ sarxe, mais même bu ñu doon sarxe, nga sarxe Abdou Karim Fofana moo gën nga sarxe Alioune Ndoye, parce que tey doo jël élément PS di ko jox capital bi mu koy détourné di jiite say nit, loolu mun wërta woon a nekk.
Waaw. Déedéet.
Loolu dafay indi wat sanction. Ba pare boo xoolee Mimi Touré ni ñu koy accueillir ci dëkk yi ba ca Fuuta, da ngay xam ne ñii kontaanuñ ci Mimi Touré diriger seen parti.
Waaw. Pourtant moom mu gis.
Da nga koy gis boo xoolee diggante Mimi Touré ak Malick Sall, loolu kenn xamul lu mu doon.
Waaw.
Malick Sall mooy ministre de la justice, moom itam ñàkk wax dëgg yàlla bëgguma wax ñàkk fayda sax, waaye ministre de la justice xaw ma man buñ fa tojoon sa bopp nga war a porte plainte, ministre bu taxaw di porte plainte kenn, maanaam dafa am loo xam ne sa place moo nekkut foofu, maanaam place su ministre moo nekkut ci meeting. Buñ fa la fa xaañoon nga dem di plainte, léegi ñu naan ministre de la justice mooy porte plainte Ousmane Sonko ndax nee na dañ koo xaañ, par exemple rek. Maanaam loolu xam nga lu kenn mënta kii la.
Dafa dem mobiliser, taxaw di xaar, di xaar, di xaar Mimi. Mimi ñëw, Mimi ñëw romb ko ne ko wif, xoolu ko sax.
Waaw.
Dañoo amoon xaw ma dañoo ami problème xaw ma. Malick Sall tamit daan ne nii mbooloo mi mu àndaloon ne leen dem ñibbi. Xam nga ne ñooñu moom yaakaaruma ne danañ wateel Mimi Touré.
Dëpp ak oto. Déedéet.
Donc yooyu daf ci am bari ci.
Waaw. Mhm.
Loolu moo tax élection yii moom jàpp naa ne Mansour Faye waxam jooju boo ko dégloo xam ne tiitaange am na.
Mhm. Mhm.
Waaw. Maanaam mbir yi moom jàpp ma ne dina yomb ci waa APR benn yoon.
Mhm.
Waaw.
D'accord.
Loolu moom.
Jërëjëf Cheikh Bara. Macha Allah. Léegi Cheikh Bara, après les élections, candidats yi, dama bëgg nga ñëwal ñu ci bu neexee ci ñoom ak bu naqaree ci ñoom, ban gis-gis nga ci am ci ñi nga xamante ne bi ñooy candidats yi fi mu toll?
Saa Ndiogou, yaa ngi bëgg a nekk journaliste nag. Maanaam après élection yi.
Waaw.
Maanaam élection yi bu neexee ci candidat yi.
Waaw, ak bu naq wala bu naqaree.
Waaw, candidat yi moom dama koy tàmbalee ci ñi ma tuddagul mooy Aar Sénégal.
Mooy Aar Sénégal.
Par exemple laa jël.
Waaw waay, Aar Sénégal.
Aar Sénégal moom su ñu amee lu mat cinq députés mooy Abdourahmane dugg, Thierno Alassane dugg, Marème Soda dugg, Thierno Bocoum, nga xam am nañ lu mat juróomi kan député jëm kaw.
Mhm. Mhm. Waaw. Mhm. Mhm. Mhm.
Dañuy nekk beneen force bu taxaw entre Yewwi ak Aar.
Mhm. Mhm. Mhm.
Day nekkaat beneen force boo xam ne day dem 2024.
Mhm.
Bu amee rek loolu mooy am.
Day am.
Mais nag dina am coow ci diggante Abdourahmane Diouf ak Thierno Alassane Sall kuy jiite.
Mhm.
Waaw, parce que Abdourahmane Diouf, Thierno Alassane jiitu na ko de, mais Abdourahmane Diouf moo gën a présidentiable, moo ko gën a doon.
Présidentiel.
Parce que Thierno am na xam-xam, bëgg na, mais xel mi moo nekk xelum communiste ba ëpp.
Mhm. Mhm. Ah.
Voilà, xel mi maanaam discours dafa communiste daal.
Mhm.
Waaw, day téye affaire bi ba nga xam ne boo muytul politicien ba amuti militant ngay doon. Te yow foo ko jegee moom day défendre, day maanaam xel mi daal moo communiste.
Waaw. Mhm.
Voilà, ku am xam-xam la nag, am na volonté, dëggu na, mais dama nuru koo xam ne maanaam esprit communiste bi moo ko bàyyiwul ba tey.
Waaw. Mhm.
Loolu digganteem ak Abdourahmane Diouf, même bu ñu bëri woon député, coow dina tàkk, parce que Abdourahmane doo boo moytul dina jéem a bëgg a jiite Thierno Alassane Sall.
Waaw.
Su fekkee nag am nañ benn député muy Thierno dong dugg, ñee moom fa élection ya yam fa la ñem ak moom.
Mhm. Waaw.
Loolu moom laa la wax mooy yeewi benn aar moom bari député ba tas.
Pare nañ ci. Mhm. Bari député ba tas.
Ba tas moom, loolu moo nekk seen kanam. Loolu moom moo nekk suñ kanam.
Waaw.
Pape Djibril bu amee ay député yu bari, jàpp naa ne présidentiel la jëm.
Waaw.
Su amee benn député nag mën naa dem wuti comme allié.
Pape Djibril. Mhm.
Voilà, parce que Pape Djibril mënoon naa am lu bari nag ci élection yi, mais dafa yéex a jóg.
Mhm. Ah bon.
Benn bi ci des it mooy dafa waroon a liir ci ki ko jiitu te ñëpp di ko xoole, parce que Pape Djibril tant que mbirum Tunkara leerut, mbiram du leer.
Waaw. Mhm. Ah.
Moom bu leeru, bu deful nii mook Tunkara rek mbiram du leer, parce que Tunkara mook Pape Djibril ñoo nuroo profil.
Waaw.
Pape Tunkara ab émission la yoroon di ko animé, Pape Djibril ab émission la yoroon di ko animé.
Waaw. Mhm.
Tunkara animé ba élection législative ñëw, mu ne damay bokk ci élection yi. Pape Djibril tamit même chose.
Waaw. Waaw.
Tunkara bi mu demee amut, daa jékki-jékki daal ne curux dugg ci Macky Sall, te waxu ko woon kenn, dane woon moom sax sequt ak politicien dara, comme discours Pape Djibril rek.
Waaw. Waaw. Waaw, discours bi def.
Te li ñu gën a naqari ci àdduna Tunkara ñu ko teg, ndax nee na moo dem ci Macky Sall xelal ko ne ko bul waxati ci troisième mandat bi, neel wii wala non, nii wii nii non, nee na moo ko digal.
Mhm.
Pape Djibril nag comme mook Tunkara dañoo bokk fu ñu déparé, bokk mbedd muñ aw, war naa leeral ne du bokk, duñ bokk garage bu ñuy taxaw. Su ko leeralut ñëpp bët bi ñu doon xool Tunkara lañ koy xool. Loolu moom il faut mu communiquer noo xam ne day opposé wu carrément ferme, parce que Tunkara kenn mësta gis ci bi muy laaj député gi muy opposé wu Macky Sall, da daan layam layami rek.
Ñëpp. Waaw.
Waaw, Pape Djibril il faut mu wane ak opposé wu ko ferme gi mu doon defal ba xale yi ba gëm ko, di ko statut, di ko tijjil ay Facebook ba mu ñemee soobu.
Waaw. Mhm. Waaw.
Il faut mu continuer mbedd moom wala mu fayital boppam. Loolu moom waaw, bu dee Macky Sall non, bu dee xaaral ma ñëw ci
Léegi daa jaar mbeddum Tunkara. Garage Tunkara de doy na waar ay.
moo gaara mbedd moom kay mook Tunkara moom ñoo bokk garage bu ñu déparé, bokk mbedd bu ñu jaar, waaye nag ndax ñoo bokk arrêt bu ñuy wàcc, loolu moom Pape Djibril la ko war a leeral.
Waaw. Waaw. Aywa, waaw. Waaw.
Yewwi bu ñu gañee assemblée nationale, bu ñu gañee, li ma gëm mooy Barth mooy diriger assemblée bi, parce que ténor yi waroon a diriger ñëpp bokkuñ ci liste bi.
Mm. Waaw.
Kooku nag maanaam Yàlla moo ci nàkkal Barth, moom moo war a liggéey carrément pour ñu dem, parce que yaakaar naa ñu dem ñëpp Barth El Malick pour mu gañee Aly Ngouille mën naa jafe, mais bu Yàlla dogalee mu gañe ko, El Malick ak Barth ñoo fay nekk, dégg nga, ci ay mag.
Mhm. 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 Mm. Waaw.
Donte nag ñu bëri dañoo defe ne ay booy ñoo nekk ci liste Yewwi.
Mhm.
Booy bii ma àndal Pape Dione mi baayam mi ngi ci suppléant yi, mooy numéro 9.
Ah bon.
Dégg nga, ay kilifa fa nekk, ay boroomi xam-xam.
Mhm.
Waaye nag ci ñu siiw ñuñ mën a wax, Barth moom moo mën a gën a mën a kii, parce que moo koy diriger.
Waaw. Mhm.
Su ko diriger, su fekkente ne ñoom assemblée bi dafa dugg ci loxol Yewwi moom, jàppal ne Ousmane Sonko mooy falu na laata 2024.
Assemblée bi mën naa neex de. Mhm. Mm. Mm. Ah bon.
Da nga gis mu commencé di recevoir, di tàmbali ñu naan ko dugalal ma lii ci constitution bi, Yaa waxoon da nga def nangam ak maanaam loolu moom mooy tàmbali, mooy automatiquement moom nekk na kii.
Day nekk ana Macky kon bu boobaa?
Voilà. Non, Macky dinaa ci ñëw léegi nag. Bu fekkente ne Yewwi dañoo ñëw am député yu bari te amuñu majorité, enjeu bi mooy bu Macky Sall laajee troisième mandat, xeex bi day gën a tar. Parce que Yewwi moom kenn mënta tee ñu am lu ëpp député yu ëpp liñ amoon ci ensemble. Député yi moom dana buñ jëlut majorité bi tamit danañ bari ay député lool ba nga xam ne majorité mécanique la Macky Sall di am. Loolu nag maanaam day jural xeexu troisième mandat wala prochain candidat bi Macky Sall bëgg a teg du yomb ci moom. Parce que léegi Yewwi dafay bari ay député, bari ay maire. Ba pare xam nañ force bi ñu yor.
Waaw.
Loolu dafay am mooy ñàkk gañe gi. Bu fekkee Benno Bokk Yaakaar moom Macky Sall gañe tey, maanaam éliminer kalaasu gaa yu bari, maanaam wutu xiir kay duma tëj laaj troisième mandat. Loolu moom mooy am bu fekkee am na ci lu ko neex rek.
Waaw.
Loolu la koy jënde. Dégg nga, su ci amul lu ko neex nag mooy Yewwi ñëw gañe. Gars yi dañuy taxaw ne ko léegi formel gouvernement bi koo jëlul rek bana la. Maanaam bu boobaa moom loolu la koy dikkee.
Waaw.
Voilà, te bu Yewwi gañe woon tey, Macky Sall, Barth nekk ci biir ensemble bi nekk ne moom mooy diriger. Macky moom daanaka dem Mermoz añi gontaat pale, bu guddee mu dem tëddi, loolu la fiy def. Mais dootu gouverner kenn. Waaw, maanaam ku dee di dox lay doon moom.
D'accord.
Voilà, moo tax élection yi kenn ku nekk yaa ngi jàkkaarloog loo xamante ne soo gañee sa avantage la, boo pertee sa inconvénient la.
D'accord.
Loolu noonu la demee.
Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah. Cheikh Bara, ñu daal di dem ci mbiru François wala tey ñoo ñëw ci kii bi, ci dog yi, parce que temps bi
Nañ dem ci François bi rek mu jeex ñu mujjee lee.
Temps bi, dog yi.
Waaw, François bi li ma ciy wax daanaka amu ci lu bees luñ ciy wax.
Yow dafa mel ni magistrat yi dañu Ah, waaw.
Li ci am solo rek te am solo mooy ñu xam ne li am lépp man Macky Sall la.
Mooy lan? Ah.
Parce que waaw.
Li am yëpp Macky Sall.
Moom la.
Am tax?
Gars yi dañoo woote seen meeting le 8.
Waaw.
Dañoo njëkk a def jàpp Ousmane Sonko, militant yi génn xeex. Macky Sall génn ne ñi génnoon du ñuy militant, ay force occulte la. Ñu defaat marche le 8, Macky Sall ne ñi ñëwoon ci marche bi daa rax ay rebelle, ay rebelle la fa nekkoon. Ñu woote waat ab résistance le 17, ñetti nit dee ci. Macky Sall daal ne non, ñi ñëwoon, ñi génnoon di résister ay force spéciale la. Moom ba léegi saa bu gars yi boo xoolee maanaam 8 mars bañ jàppee Ousmane Sonko ba tey, Macky Sall maanaam nanguwul ne maanaam saa buñ ko defalee acte politique moom du nangu ni lii kat acte politique la, réponse politique.
Waaw. Waaw.
Déedéet, danaan ñii du ñuy militant, ay bandi lañ, ñii du ñuy militant, ay rebelle lañ, ñii du ñuy militant, ay nangam lañ. Léegi nag jéem a chercher ab rebelle wala jéem a chercher ab terroriste ci biir réew mi moo ko waral mu dem ba kër François Mancabou fekk ko mu toog, mu ne ko ciix yóbbu. Dégg nga? Li ma ci déplorer nag mooy jàpp naa ne Cheikh Tidiane Gadio ku la liggéeyal 10 at nga xam ko, suñ koy tuumaal lu mel nii waroon nga cee am kàddu. Mais nag man baal naa ko.
Waaw.
Parce que moom mën nga koo jàppee rek ab moom ñu bari ci APR ay travaux forcés.
Ah. Travaux forcés.
Waaw, travaux forcés.
Ah.
Xam nga damaa gëm ne man biir palais bi daa am tribunal bu fa nekk.
Waaw.
Boo defee dégâts, au lieu ñu yóbbu la ci bi Serigne Bassirou Gueye ñoom nekk.
Waaw waaw. Waaw.
Déedéet, dañ lay yóbbu ci palais bi, atte la ne la léegi daan nañ la travaux forcés.
Pale. Waaw.
Boo xoolee ay Cheikh Tidiane Gadio, gars yu bëri li ñuy def dara neexu leen ci. Macky joxu leen xaalis, du leen fal, du leen folli, daanaka leen di bàyyi noonu, waaye kenn ñemewut a def nii parce que travaux forcés la.
Travaux forcés lañu.
Travaux forcés yi daa bari biir APR de.
Travaux forcés.
Waaw, Cheikh Tidiane moomu nag ci la bokk. Moom xam na li tax Macky Sall lem ko teg koy tànk mu ne miix moom ñu bari.
Ci travaux forcés.
Looloo tax moom daanaka jëru gis naa ñu bari naan Cheikh Tidiane Gadio, mais jëru ko parce que travaux forcés gi la, dégg nga.
Non, ndeysaan, travaux forcés la.
Bu loolu jàllee tamit, li ci mat a leeralaat mooy procureur génn na nee na waaw, dee gi am na.
Waaw.
Léegi nag daa mbëkk poto bi, daa mbëkk gris yi.
Waaw. Gris yi.
D'accord, daa mbëkk gris yi. Léegi man mënumaa nangu Astu Soxna ca Louga. Bi mu deewee dañoo jàpp ak nit ne ko da ngaa waroon a xool Astu Soxna te xooloo ko.
Waaw. Waaw.
13 liir yi Tiwaawan yi bi ñu deewee dañoo jàpp ay nit ne leen yéen da ngeen a waroon a xool liir yi te xooloo leen. Waa léegi François Mancabou boobu mbëkk na poto bi dee na. Ki ko waroon a xool te xoolu ko, lu tax jàppuñu ko? Nañ jàpp kenn.
Nañ jàpp kenn.
Voilà. Procureur it def loo xam ne man lu ma jaaxal la.
Muy lan?
Mooy ñëw toog, waaw dafa waa ji kat dafa mbëkk poto bi léegi dafa faatu. Kenn weddiwu la de.
Waaw.
Waaye moom ci boppam moo weddi boppam ci biir xel mi ne ah lii de gars yi gëmuñu ko. Ne am naa vidéo de. Am naa vidéo 13 minutes. Moom daa war na bàyyi bañ weddi ko. Mu doog ne am naa vidéo. Man mi ngi mel ne ma toog fi daan ne man de damaa demoon Paris.
Ngeen xoolante, ma xam ne da ngeen may weddi rek, ma ne ah, yor naay photo de. Maanaam procureur loolu la def, moom moo waxal boppam, weddi boppam, parce que maanaam procureur kàddoom moo gën a ga moom maanaam crédibilité am ak kàddoom ak dayoom bu ko xamee moo gën a wér aw photo mu ñuy wan.
Waaw. Waaw.
Dégg nga, nangam dafa am ci réew mii, maanaam kooku procureur a ko wax rek la waroon a doon.
Waaw. D'accord.
Mu jeex. Waaye xam na ne kàddoom gi woyof na woyof goo xam ne faaw mu wuti vidéo 13 minutes ñu doog ko cee gëm.
Waaw.
Loolu laa ciy déplorer.
Cheikh Bara, 3 minutes ñu dese te yow dafa mel ni fi mu toll yow dog yi dafa mel ni yow magistrat yi dañ laa dogal.
Waaw. Kon wasalaam. Waaw. Campagne bi nag xam nga dafa baree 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 bare yoo xam ne
Magistrat yi est-ce que dogaluñ la? Te ngaa ñëw ci magistrat yi. Ana dog yi?
waaw, léegi nag li ma liggéeyoon mooy yaa muntaqimu.
Yaa munta
Yaa muntaqimu.
Yaa muntaximu.
Waaw, yaa muntaqimu. Soo ko jëlee du lim bu ndaw nag.
Waaw.
38 917 la.
Xam procureur yi danañ fi yàgg.
38 917. Waaw, non xaaral, xam nga nit ñi ñu ngi ci groupe WhatsApp.
Danañ fi yàgg. Kër WhatsApp.
Non, lii nekkul loo xam ne saa ñoo lii xam-xam la.
Lii neexuta ba dafa neexuta def. 38 000 lim bi kañ laay wax.
Waaw, d'accord. D'accord, léegi groupe WhatsApp lañ am na.
Waaw.
Kii boo amee lu ma 15 personnes ba 20 personnes, su ngeen ko séddoo liggéey ko lim bi mu toll nii mat nii, bu ngeen ko mënee baamu di ko baamu, bu ngeen ko mënee baamu di ko baamu, lii képp ku ko def maanaam suñ borom ci boppam moo lay fayul.
Waaw. Moo lay fayul.
Waaw, moo lay fayul. Te lii moom dog naa ko, maanaam dogin woo xamante ne xaatim bég lépp mi ngi nii.
38 817. 917.
Ci lu wér la loo xam ne wallaahi al-asiim xaw ma ñu ñàkk koo def, xaw ma ñu def ko de, waaye bu ñu ko defee maanaam mbir yi jaay doole yii moom léegi moom mu jeex. Waaw, maanaam lii muy yaa muntaqimu.
Répété waat ko.
Yaa muntaqimu.
Yaa muntaqimu.
38 917 pour Gambien yeeg suñ mbokk yi nga xam ne dégguñu tubaab.
Waaw. Waaw, laaj ko ci anglais.
38,817.
Gambien yi moom magistrat yi dañ leen a sonal ñoom it bañ ciy laal Cheikh Bara.
Loolu lay doon 38 917. Non, dama lay dañuy faral buñ doo joxee dog ñu la koy laajaat ci olof.
Waaw.
Léegi noonu la demee.
Waaw.
Lii mooy yaa muntaqimu bii ma ci toftalaat.
Waaw.
Xam naa ne bu dee ñi mënut kurus jigéen ñi ak ñooñu nañ fexe séddoo ko rek ñu def ko.
Boobaan la.
Voilà, wala nga fay sax ay gone ñu defal la ko tam wóor na ne duñ la war ñu def ko.
Waaw.
Bii ci des mooy ahamun saxakun alaxun yasun. Kooku nag dama koo joxe sëriñu daara yi.
Ala waxaat ko, répété waat.
Non, loolu moom bii moom ahamun saxakun alahun yasun.
Waaw, répété waat ko parce que ahamun saxakun xalahun yas yas yasun.
Yasun. Waaw, lii la ñuy wax ismul jalaal.
Ismul jalaal.
Sëriñ yëpp xam nañ ko. Sëñ Touba bind na ci téere, sëñ Abbas Sall bind na ci téere, Baye Niass am na ci yaakaar naa téere. Maanaam lu ñëpp xam la. Tur la woo xam ne itam képp ku buñ ko jëfandikoo niñ ko jëf, boo ko dee jëfandikoo, képp ku lay jéem a jaay doole day dee.
Waaw. Nombre bi ñaata la?
38 931.
38 000.
Waaw, kii moom yii moom maa ngi ñaan sama moroomu sëriñ daara yi ñu jàppale ma ci, ñu liggéey ko.
38 931. Ñu liggéey ko.
Buñ ko liggéeyee nga xam. Gis nga Sanjoogu, ñu baree baree bari dañoo xamul ne gis nga fetal
Waaw. Waaw.
boo koy sarse rek lay buri wi, waaye gis nga bis buñ koy bu lay rey nii rek lay doon. Lii lu ndaw danga naan nii rek mu ne mbibu. Da ngay gis ngandum camion, ah, boo xamee baar bi ni nga koy téyee di ko def nii, foo jëmee camion bi mu jëm fa. Gis nga lii ma la wax nii, maanaam wutuma ci daray àdduna nag, waaye billaahi lasi laa ilaha illa huwa, bis buñ ko fekkee def nañ ko niñ ko war a defee, niñ ko war a defee ñi defe ko ni, képp koo xam ne da ngaa taxaw maanaam di jaay doole sénégalais yi, wala nga leen complot, wala nga war a jël décision xam ne lii mooy àqi sénégalais yi nga ne teg naa ko fa, boo ko defee maanaam balaa yàgg kay nga jàkkaarloog loo xam ne da nga ko réccu àdduna wala ba fekk maanaam yaa mun taxi mu sax mooy jamono bi ñu tàmbalee fexeele rek maanaam Yàllaa ngi lay fexeel yow.
Waaw. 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 Waaw.
Waaw, waaw, bii ismul jalaal moom ñëpp xam nañ ko, amul këru diine gu ko réere.
Pexem Yàlla ja xajut. Waaw. Cheikh Bara, temps bi jeex na.
Jeex na, amul këru diine gu ko réere.
Waaw, yow yaa ngi ci 30 minutes.
Tey dama lay wax ne ismul jalaal moom képp ku koy yor maanaam boo ko waaw d'accord boo ko liggéeyee jalaal gi dama ci leeral na rek ku ko liggéey ni nga ko war a liggéeyee, ku la jaay doole dee, képp ku la jaay doole du ko fekk.
Waaw. Yaa ngi ñuy fexeel yow it. Temps bi. Waaw. Dama koy liggéey de. Yaa ngi waa ara yaa ngi ñuy jaay doole.
Waaw, wasalaam. Kon na loolu dama ko doon leeral pour bëgg rek nit ñi gën cee sawar, ndax ku nekk booy def dara di ci sonn da ngay xam li ngay def lu mu.
Waaw. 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 Jërëjëf. Cheikh Bara, joxal programme bi rapidement, temps bi jeex na.
Léegi nag programme bi mooy la ma waxoon keroog, 7 heures ci suba la ñuy tàmbalee liggéey ba 13h30 ñu wàcc.
Waaw. Waaw, changé nga heure yi. Yaa ngi jëkk 7 heures yi. 13h30.
Semaine bii noonu lañ ko doon defee, te gis naa ne moo gën a arrangé nit ñi, moo ma gën a arrangé.
C'est vrai, léegi day fajar
Waaw, loolu gis naa ko. 6 heures du matin, waaw, 6 heures Nit ñëpp ñëw nañ, kër gi fees dell, balaa 13 heures ñëpp dem, mu jeex.
7 heures ba 13h30.
Ñu nekk ci leneen. Même jouru rab yeeg lépp noonu lañ ko defee.
Rab yi fi
Sa àjjuma suba ñi ngi cité sëñ Mansour. Terminus su 48 bi. Bu watu kër Pam Ndiaye Coppet. Boo fa ñëwee suba, muy siti ak hémorroïde, muy biir buy jooy, seere, ballonnement, boo lekkee mu ne dadd, yooyu mooy hémorroïde yi. Boo ñëwee ci dañ koy faj foofa, ak asthme ak estomac ak tension ak diabète. Bu dee suba ajjuma ak ngóora, maanaam képp ku am jafe-jafe ci wàllu sëy, loolu dañ koy traité. Bu dee suba ñi ngi cité sëñ Mansour foofu. Aj samedi, dimanche, mardi, mercredi ñi ngi ba ci ba jeudi ñi ngi asalem 2, ginnaaw école Madieye Sall. Su fekkente ne altine ji la nag, mooy jour yi ñuy traité mbirum rab. Maanaam képp ku rab yi jàpp, um la, baa mu teree laa am jëkkër, baa mu lay teg ay feebar, baa mu jàpp sa doom, baa boo gisee sa jëkkër sa xol di tàng, wala boo tëddee di gént di sëy, wala mu lay xiirtal ci sobe ak lu mu mën a doon, boo ñëwee incha allahu ci kattanu Yàlla danañ ko faj ci benn bés. Lundi lañ koy faj, mais bala ngaa ñëw da ngay téléphoné nga ne damaa bëgg a ñëw faju si rab. Waaw, lépp nag yii yëpp tamit danañ koy traité ca Touba
Tegal ko.
Tëlib Gédé.
Waxtu jeex na.
Kër sëñ Bas, wetu kër sëñ Bas Abdou Khadir, sama rakk ma nga fa. Ku nekk côté Touba mën ngaa téléphoné ci numéro yooyu. Bu dee côté Dakar mën ngaa téléphoné ci beneen numéro bi. Bu ko defee nu gisante incha allah.
Jërëjëf. Di fàttali numéro téléphone bi di 77 628 610 81 81, 77.
Xanaa grève taxi yàlla jàpp.
610 81 81, 77 610 81 81, nga jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye. Sa aajo faju ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala.
Ñetti taxi ñetti taxi Ñetti taxi yu la romb, benn bi Sanjoogo ko moom.
Dëgg la.
Amiin waay.
Maa ngi nuyu nag bu baax Moustapha Diop bu Walfadjri, parce que moom gis naa résultat am.
Dëgg la moom.
Buntu Walfadjri gis naa fi restaurant buy jaay ceeb ak yëpp. Keroog falaa ko fekk, ma ne ko yow xamoon naa ne restaurant bi sama pexe génn Moom sooy bu mii xam naa ñoo réunion moom ne fii daa war a am restaurant.
Ah, da nga koy gàmmooyee. En tout cas mi ngi noonu, ceeb ya kañ Moustapha Mbaye koy lekk, moo koy togg ak njabootam, boo koy lekk moo papay barak. Ayca, mi ngi noonu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal Sandiogou Mbengue ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis nga, nuyu ñu soxna Kati ak soxna May ak sëñ Sidi, di ci nuyu nag Adama ak Baye Mbaye, Pape John wala Cheikhouna, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di kontaan ci yéen. Ay ci ñu ànd ak partenaires yi dellu si waat.
Jéem nañu laa génn réew mi, mënuñu ci yow dara. Ñu jéem laa nëbb, mënuñu ci yow dara. Léegi nag nee nañu dañu lee toppandoo, waaye dama leen ne gis nga 9 kilos lóbbu gas Maam Jaara bi mën nga koo rey de, waaye nag fiir bi moom.